Sëñ Cheikh Ngounda Fall. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf. Ki Cheikh Moustapha Fall la, sëñ Modou Moustapha Fall. Daa bokk ci xalifa yi ñaan dañu leen xalifa duppee seen baay, ñaan xalifa xom xalifa njaareem doomu Cheikh Moustapha Fall la, rakk sëñ biyee. Waaw Fall, Fall. Ku nuyoo day maye rek, ku nuyoo na maye. Bu ngeen toogee rek du na xat dëgg, ñëpp duñu mën a nuyoo. Sëñ Abo Fall Falilou mu sëñ Modou Aminta, kii la tuddee sëñ Abo Mbacke Falilou, moom la ko tuddee. Waaw. Diop, Cheikh Diop, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mun Cheikh Modou Bassirou Khadimu Rasul, te ñi nga xam ne yaa fi jëwriñ sëñ Tuubaa, nekkal sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Sëñ Cheikh Jëm Fall mi maam Cheikh Fall mi ngi toog ak njabootu Cheikh Fall gépp ñëw fii di la siyaara si, di jébbalu si, di yeesal si ak njébbalam. Dafa am mboolem yoonu murid bi, rawatina Baye Fall yi, jébbaluwaale leen ñëpp. Cheikh Fall bu ñëwee ñëpp ñëw na. Tey yaa fi sëñ Tuubaa mooy Cheikh Fall. Njabootu Cheikh Fall gaa ngi nii, kenn desul nag, ñëpp a ngi fi. Fukki buntu kër yi ak benn ñëpp teew nañ. Ku teewul sa ndaw nga fi teew. Nee na mi ngi lay siyaare, di la sant, di la gërëm si, di la ñaanal si itam ci daraja yi maam yu baax ja, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Jotaay bii la sëñ Tuubaa yi liggéey loo nga yàgg ci lool te ànd ko wér. Ni nga ko bëggee sëñ Tuubaa bëggee ko ni yàlla nga ko defee na ko wees sa njort te ànd ko murid yëpp. Xol bi ñëpp seet nañ ci lii moom, duñ ne yéenewu nañ ko, waaye bëggoon nañ moom ku naw na ci yaakaar. Mi ngi lay siyaare nag sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke mi fi bàyyi ko, ñaan maam yi baax yam fekk waajuram wa dolli koy ngërëm ak xéewal, tataasu ci barkeem. Mbala ñoo fekk daaru laa xarit yi ak ñu ko fekkaat ñëpp, ndax nañu tabu ji àjjana fekk sëñ Tuubaa ja. Ñun ñu fi deseen itam nga xam ne dañu fi deseen rek, ñu ñaan nga ñaanal ko moom mii di Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi loolu te wér, ak rakam yi bokkal Cheikh Ibra Fall gépp ak mboolem murid yëpp, yàgg fi lool te ànd ko wér, kattan na leen ba jekku ndigalal sëñ Tuubaa li. Ndax sa waajur bu baax wa sëñ Blaat Mbakke daa waxoon ne yaari kër yi dañoo am mbañ. Kër gi ma di kër sëñ Tuubaa daa am mbañ, kër Cheikh Ibra Fall am mbañ. Ni sëñ Moodu xam nga li kër mbañum kër sëñ Tuubaa, mu ne ko Fall Mbàkke bëgg na ko xam. Kon mu ne ko toog fi ma toog di sëñ Tuubaa, war a digle digle woo, war a tere tere woo, ko def lekk nga mbañum kër sëñ Tuubaa. Yéen seen kër googu xam ngeen lu seen bañ, mu ne ko Mbàkke bu nu seen xam ko. Mu ne ko yéen seen bañ mooy ndigal jógee kër sëñ Tuubaa jëfewu leen ko, fu ñu ko defee lekk ngeen mbañum kër Cheikh Ibra Fall. Kon nag ndigal bu ñu lekk mbañ mukk, nan jekku ndigal te yàgg ko yàggal ko jëfal. Waaw, lim bi mooy bii pem yi nag, bu ñu xamee fu nga yóbbu rek mën na yóbbu ko fa. Pem yi dugub ji. Kër yaari kër dong la sëñ Tuubaa fi ne ak Cheikh Ibra Fall. Li des ay njaboot lañu, ay néeg la ak i wanag ak kees, waaye sëñ Tuubaa ngi nii, Cheikh Ibra Fall ngi nii. Kon Mbàkke dimbale nu te dimbale seen bopp nag, yéen ñi fi nekk nag di jëwriñu sëñ Tuubaa ji ak jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, ngeen yàgg fi lool te wér, ba liggéey bi leen liggéeyloo, ki leen koy liggéeyloo nañ tëbb doole ak ndimbalam ak tawfeexam ba nga defee ko ni nga ko bëggee. Moom mii di la liggéeyal di Cheikh Ibra Fall, nga dimbale ko, tëbb ko doole ak tawfeex ak ndimbal ak mboolem njabootam gi bokk Cheikh Ibra Fall gépp, ba ni nga bëggee ñu liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall, ñu liggéeyal ko ci rajo Sëñ Tuubaa. Boo ko ñaanee dana am, kon ñaan ko. Réew mi nag jàmm am fi, jàmm am fi nag ak mucc ak xéewal gu ne gaañ gu liggéeyal sëñ bi. Jébal la njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootu yoon bi yëpp. Waaw. Waaw.
Nee na ak njaboot gépp rek.
Waaw. Jébal la boppam àddina ak àllaaxira ak njaboot gépp. Waaw. Waaw. Mi ngi nii jébbalu si ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootu sëñ Tuubaa gépp mi ngi nii. Moom mooy jëwriñ sëñ Tuubaa ji, moom mooy jëwriñ sa jëwriñ ci yow nga jëwriñ sëñ Tuubaa. Kon bu jébaloo ñëpp jébal nañu. Kon nag Cheikh Ibra Fall a ngi nii, la woon rek a ñëwaat. Sëñ Tuubaa ngi nii, Cheikh Ibra Fall nga ne rek. Waaw. Waaw, loolu rek la. Waaw Mbakke, ñoo ngi siyaare baax tey sant baax nag. Nu ñaanal nag, damay wax naan su moom bi dama ko naan dafa am jàngoro murid joo xam ne jàngoro yi ñëpp ko bokk. Suñu jàngoro nu murid mooy li suñu bëgg te mënuñu ko, loolu suñu jàngoro. Buñ bëggee, boo bëggee te mënu ko rek wopp nan, waaye soo bëggee buñ ko mënee dana metti nu. Kon li nga bëgg yàlla na ko mën te yàgg koo jëfe lool. Waaw, sëñ Cheikh Mbacké, Baye Fall, ñaari Baye Fall a ngi nii. Da ko léegi da nga am ñaari Baye Fall léegi, suñu kër ga ñaari Baye Fall la. Yow léegi amul ñaari Baye Fall. Cheikh Mbacké Abdoulaye dafa di Baye Fall, sëñ Moussa Mbacké nee ngi nii di Baye Fall. Yow ko am nga ñaari Baye Fall léegi. Ah, am nga ñaari Baye Fall kat. Neen amatul leen ci dolli yi. Ñoo fi nekk ba léegi rek.
Sëriñ mu ne moom ni mu leen ko waxee woon, lii rek fi nekk, sëriñ bi rek fi nekk. Te sëriñ bi rek Seex Ibra ñoo ko mos a am naka jekk.
Kon moo ba léegi looloo gi fi nekk. Mi ngi nii. Nee na wàllu bopp nag moom da leen defuk laxasaay. Ngir fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ànd koog yéen ci biir ak ci biti. Incha Allah. Bismillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal, Turu Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal, Turu Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal, Turu Faal. La ilaha illallah, la ilaha